Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Kon ndax xanaa damay daaneel ndénkaan bi muy loo xamante ni moom itam ba tey lu am solo la ci ak mbokk da koy jàpp. Ndénkaan bi ma ki ma tubaab bi ma tuddoon rek moo ko tarif, moo ko wax. Dafa wax nit ñi ay texit lañ, nit ñëpp ay texit lañ, seen njariñu bopp képp leen ñor, waaye nag na nga leen bëgg rek xalaa kulli haal. Fukki ndénkaan la boobu mooy bi ci jëkk. Nit ñëpp la wax ne ay texit lañ, seen njariñu bopp képp leen ñor, waaye bëgg leen de toute façon. Bu ñaareel bi mooy nee na loo mën a def ci lu baax, lu baax loo mën a def, nit ñi danañ la tuumaal ni dafa am sa intérêt bopp boo làq ci suuf rek, maanaam dafa am daal sa intérêt booy lijjanti, waaye du dëgg, duñ ko gëm. Waaye loolu bu mu la teree def lu baax, teewul defal lu baax rek. Ñetteel bi mooy nee na lu baax li ngay def tey, ëllëg nit ñi dinañ ko fàtte, na nga ko xam. Moom kenn mënta fexe ba def lu baax mu continuer abadan, dañ koy fàtte. Waaye fàtte gi ñu koy fàtte bu mu la jaaxal, continuer defal lu baax rek. Nit ki nee na saa bu réussir dana am ay xariti fals ak noonu pire, noonu dëggantaan, waaye nag fexeel ba réussir rek yow. Nee na ki nga xamante ne dafa dëggu fokk mu bari ay critique, waaye nag fexeel ba dëggu rek, dëggu moo gën. Lu ñu la critique critique, fexeel ba sax ci dëgg. Xanaa lii mooy li yonent bi wax ne al xikmatu dallatul mu'min, xikma fu ne la ko Yàlla def, waaye nag foo ko ab jullit fekk na ko jël. Lii ki koy wax day mel ni ab jullit ko wax, ndax lépp daa jullit. Mu wax ne nit ki gën a gudd ay xalaat yi, ki gën a gàtt ay xalaat mën na ko gàllankoor, waaye nag fexeel yow ba gudd ay xalaat, fexeel ba yor xalaat yu gudd. Wax na ne li ngay tabax di ko financé ay at nga koy tabax, jàppal ni mën naa xëy daan ba am gont daanu, bu mu la jaaxal, waaye loolu bu mu la teree tabax nag. Xam nga xam ne tabax bi mën naa xëy daan ba am gont daan, bu mu la teree tabax, tabax rek. Wax ne nit ñi dañoo aajowoo ndimbal lool, te ke leen gën a dimbale sax mën naa moom la ñuy gën a attaqué, waaye teewul nag na nga leen dimbale rek xalaa ko leer. Waaw, ba jës mooy nit ñi mën nañoo bëgg ku néew doole, waaye bu ñu xasee bay topp borom doole dañuy topp, waaye nag yow jàppale ñu néew doole rek ba ci bañ. Ba jës mooy li gën ci li nga yor boo ko joxoon waa adduna bi it dana am ñu la fayal lu ñaaw, waaye fay googu ñu lay fayal lu ñaaw bu mu la jaaxal, bu mu la teree def lu baax, foofa li gën ci li nga yor nga jox ko àdduna. Waaw,